Muhammad. Ki nee na comme sida bi dëgg la. Ah waa, dëgg la de, ñaanal ma rek mu wér ci jàmm ak salaam. Loolu de la Yàlla def. Sida feebaru normal la. Xam nga cagatu moom, balaa nga koo bàyyi da nga ciy jële màndarga. Munoo cagatu ba pare te dofoo wala amoo sida wala beneen ak beneen. Man nag bi ma wëree ci mbedd mi ba pare, Yàlla moom la mën na too, mais maa ngi koy traité, benn problème, parce que maa ngi Europe fii, amul problème. Hôpital yeeg yooyu, am naa sama carte assurance, fayuma dara. Luy problème bi? Danga amaan beneen question, ma chérie. Ah, sida kat feebar la rek, Yàllaa koy tege. Xam nga boo téyewut sa lëf nag, fu ne nga di fa tëdd. Waxuma la sida sax, waaye hépatite B bi doo ci mucc. Yaa ngi dégg, doo mucc ci yooyu yëpp. Mais nag feebar la boo xamante ne rek, macha Allah, am nañ suñu kii yoo xam ne am nañ ko. Di leen wax rek ne leen nattu la, te nattu bu ñëwee danga koy jàppe comme ni mu ñëwee, du noonu? Waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Nattu la te feebar la comme feebar yëpp. Yow moom di ma ko xasee jomb la, mën ngaa xëy suba Yàlla teg la ko, du noonu? Ba pare sax ma xaaral ma jàllale waale ci benn message, ma sensibiliser waa leen tuuti. Ma di leen wax ne leen feebar la boo xamante ne léegi feebar la boo xam ne ñu sensibiliser waale ci tuuti. Feebar la boo xam ne am jëkkër taxul sax nga mucc ci daal. Waa, am jëkkër taxul nga mucc ci, parce que mën nga am sa jëkkër mu wàllu la ko. Est-ce que tu vois un petit peu, non? Kon dee leen fagaru rek. Yéen tamit ñi nga xam ne tam amoo leen jëkkër tam, dee leen protéger wu, parce que c'est important. Waaw, c'est très important, parce que maladie yi bari na, lii dale kenn xamu ko. Kon dee leen protéger wu bu ngeen di sekk koo xamante ne xamoo leen ko, parce que mën na leen koo wàll. Am jëkkër tam, mën nga am sa jëkkër, toog sa néegu sëy, sa jëkkër ñëw indil la ko tamit à tout moment. Kon feebar la boo xam ne kenn mënu cee mucc, du noonu? Waaw. Est-ce que tu vois un petit peu, non? Waaw, loolu noonu mënu cee ñàkk, ma chérie. Waaw, mi ngi noonu de. Waa abi, sama doom ji, namm naa la, loo bëgg a dégg? Mu ngi noonu, ngeen gën a moytu rek, parce que l'heure est très grave. Moytu leen rek, lii dale kenn xamu ko. Waaw, lii dale kenn xamu ko. Ba pare man li ma jaaxal léegi mooy feebar yi dafa bari bari goo xamante ne te avant melul woon nii. Xawma lu tax. Moo tax jëkkër sax balaa ngaa sëy ak moom, demal dem leen yéen ñaar ñëpp ngeen def test, mu def test, parce que léegi kenn wóoluwut kenn, di kenn xamul. Waa moom moo rafayeloo sama doom ji, nuyu naa la de, nuyu naa la de. Moom moo rafayeloo sama waa ji, maa ngi lay nuyu, gëj naa laa gis. Kenn xamul de. Moo tax mu ngi noonu, dee leen protéger wu. Waaw, même boo amee far mu naan la yàpp ak yàpp, parce que man mii li ma ko indil mooy dama topp sama nastu. Waaw, dama topp sama nastu, parce que benn client la woon, je me rappelle très bien. Léegi client bi, li may wax ni dagg leen ko, parce que ëllëg mën ngeen cee jàngaat. Dama topp sama nastu, topp sama neex-neex. Waaw, boobu nag tubaarikàlla yëf xale jàpp na ma. Mu ne ma nañu protéger wu, sama yaram tàng. Ma ne ko non, non, bul protéger wu, nañu def ndawal ak ndawal daa, parce que je me sens ça, je veux te sentir. Mu ne ma non bee, parce que ma ne ko non, c'est pas grave, j'ai confiance à toi. Est-ce que yaa ngi dégg? Topp sama nastu, mu def mu neex, ma ne ko mu dolliwaat, mu dolliwaat, mu defaat mu neex. Waaw, léegi comme noonu rek man tam ma am confiance ci moom, jakati moom it nekk Babilo bu ma yàq. Chut, Babilo bàyyi ma waay. Léegi Mu def mu neex, ñu continuer. Non, non, damay waaj a bind sax livre, parce que lii dama ciy bind livre. Yaa ngi dégg? Léegi bi mu defee mu ngi noonu. Man nag après, njëkkate ki ma ko sekkal réglé wul woon, njëkkate ki ma ko sekkal réglé wul woon affaire yooyu. Man daal toog naa commencé di gis di jeex, di maigrir, di am ay allergie, tu vois un petit peu noo commencé di wàccu, di def ay affaire. Ci laa ne xaaral ma dem hôpital. Ñoom nag dañoo juum, amewu ma ko Europe, Sénégal laa ko amee. Lii ma leen di wax ni Sénégal la ma dale, parce que des fois bu ñuy wax dañ naan Europe la ma dale, mais dalewuma Europe, Sénégal ga ma juddoo, yaroo fa, màgge fa, fa la ma yëf yi dale. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi ma toog, ci laa demee Dominique, foog ne sax dama grippe, foog ne sax dama amee grippe wala pays la. Léegi ma dem, ñu ne ma da nga pays. Ma dem ci meeru njaago bi nekk ci koñ bi foofu, ma jënd fa goutte jaune yooyu nga xam ne boo pëyisee danga koy naan. Ma naan, mais daal ma sentir que ne mooy lool. Léegi ci laa demee hôpitalu caga yi. Xam nga ñun am nañ suñu hôpital polyclinique, moo nekkoon suñu hôpital ñun caga ji. Léegi nag fa laa dem. Léegi ma demee polyclinique, ñun caga ji, ñun ñëpp ñu rang. Fekk naa fa sama yeneen nawle caga, ñun ñëpp ñu rang. Xam nga ñun caga ji, ñun fa la ñuy fajoo, moo nekk suñu hôpital. Léegi ma ñëw rang. Bi ma rangee ba sama rang egsi, ci la ma médecin bi ñëw ne ma madame Fall. Ma ne ko non, non, c'est pas madame Fall, c'est mademoiselle. Ah, léegi bi mu nee ma mademoiselle Fall, il faut faire la dépilation tout de suite. Test bi nu mu tudd dépilation. Mu ne ma madame Fall, il faut qu'on fasse une dépilation tout de suite. Léegi nag bi ñu defee dépilation bi et tout, léegi ci la ma médecin bi ne ma est-ce que où est tes parents? Est-ce que tu as viens avec quelqu'un? Est-ce que am nga keneen koo àndal? Ma ne ko non, je suis seule. Mu ne ma attends, il faut appeler quelqu'un parce que l'heure est très grave. Ce que j'ai vu, je ne veux pas dire. Ma ne ko non. Après moi, j'ai appelé ma sœur. Ma sœur, elle est venue très vite, vite. Après, c'est dommage. Waaw, loolu noonu Sénégal la. Am na kuy laaj ndax Sénégal la. Sénégal la ma dale. Léegi nag ci lañ kii résultat yi, mu ngi noonu. Waaw, mu ngi noonu depuis boobu. Moo tax bu ngeen di wax, bu leen di wax ne Europe la, du Europe, Sénégal la. C'est dommage. Mais nag comme ni ngeen ma koy xase ni, ça me fait mal, vraiment ça me fait mal, parce que tey bu ma deewee mën naa ne yéen yéen a ma rey, parce que feebar la boo xam ne fan la waa Pikine la. Pikine la, Pikine la. Waa ji syndicat la doon jaaye ay màdd ak genre truc yooyu. Ki ma ko wàll syndicat la doon jaaye ay màdd, Pikine la. Waaw, mu ngi noonu. Ton histoire, c'est, ah, xoolal lo nattu la. On joue pas avec ça, ma chérie. Waaye yow doo ma bàyyi ak on joue pas avec ma chérie. Ah, ma lay wax sama histoire nga naan ma on joue pas avec ma chérie. Maa kiyut. Ah, vraiment, ñu may laaj, may poser sama question. Xam nga man je suis simple comme bonjour. Ah, c'est trop triste. Loolu kay day dara. Ah waa, moo tax nag xam nga man tey mën naa taxaw pour sensibiliser waale, parce que il faut que ci li may wax nii xale yi dinañ ci sensibiliser waale. Ma di leen wax bu leen dara jaral Ba ngeen di tëdd ak nit sans protéger. Il faut protéger, toujours protéger et encore protéger. Est-ce que tu vois un petit peu? Dee leen protéger wu, bu leen gis nit ba am ci moom confiance. Dee leen protéger wu tout le temps parce que c'est très important. Mën nga ñàkk bañ a protéger wu, mu indi la musiba naaru laay. Waaw, xam nga man xëy na tey bu ma protéger wu woon loolu noonu du ma dal. Kon tey mën naa cee taxaw wax ma di leen soññ rek ne leen dee leen protéger, bu leen topp neex neex bi, bu leen waaji di wax naan leen def leen lii ba tax ngeen def loo xamante ne après da leen di indil. Moo tax dee leen protéger wu tout le temps. Waaw, loolu benn message la boo xamante ne ma leen ko doon lancé waale sama rakk yeeg sama doomu ndey ak sama xarit yi. Du noonu ah? Les risques de l'heure. Ah vraiment, mu ngi noonu, parce que loolu nekkul ne taxawaalukat rek lay dal. Waa kii nee na am nga courage. Waa dëgg, waa mu ngi noonu, am naa courage. Xam nga courage bi ma am tey ñu bari amuñu ko. Àdduna noonu la rek. Waaw, wax ci seetkat yi, ci yenn seetkat laay wax, c'est ta vie. Waa mu ngi noonu. Ah, sama vie privée la, mais comme vie privée bu génn la kay jaratul may kii rek. Waaw, mu ngi noonu. So ah da la rëcc, daggkat yi nañ ko dagg, buñ daggee nga seetaan et tout. Et mes enfants, oui, mes enfants aussi, parce que Sénégal la avant. Oui, et mais nous tous on a la maladie, mais mes enfants, moi, tout le monde. Oui, parce que ñoom maa ngi dégg ñu naan man maa wa man kii, man maa wàll kii ni nous tous. Wula la yow mi am jëkkër, feebar bi bàyyiwu la, parce que mën nga am sa jëkkër mu indil la ko musiba naaru laay, kenn xamul. Mën nga am jëkkër mu génn ci mbedd mi taxawaalu ba indil la ko, on sait jamais dans la vie. Kon yow mi am jëkkër sax muccoo ci, du noonu. Kon nag dee leen protéger wu, du noonu. Yéen tam góor ñi dee leen ŋàbbaa yow chaque jour, dee leen protéger wu, nay nekk seen saak tout le temps. Bu leen wóolu jigéen ba tax ngeen jël topp seen nastu, topp seen bànneex ba tëdd ku jigéen ki, parce que mën na la indil musiba. Ah, Demba Thiam nee na da ko am. Demba Thiam LR, Demba Thiam, Demba Thiam, Demba, non Demba, yow de wax dëgg Yàlla ak yonent bi, tuuti nga de, mën naa nekk de. Rouge de rouge constante pour nous. Mu ma ñëw yam, sonn naa. Dangaa sonn Demba, yow mi yaa ñu ko wàll. Ah, gaaw na di. Allo Fra Fall Grus kem Milk Fashion, Milk namm naa la. Kii nee na Demba Caam, Demba Caam teel nga ko, teel na di. Rox sama marraine soirée bi Momo Dieng le 1er janvier Rome la. Ah, dégg nga loolu. Ah, yow damay ñëw, bul tax noonu di profito moom, man dama faale loolu. Yow kaay wuyu ma, kaay nag man ma wax la leen. Man ñi nekk ci TikTok bi di mbow, barki yonent bi nawloo ma leen. Duma toog sax ba sama xel nekk ci ñoom.
Man, je vis ma vie comme je veux. Man, ñi ma jege buñ ma xamee, c'est l'essentiel. Pour di wër nii pour nit ñi xam ma, aw ma kenn ku may justifier ma chérie. Du dëgg. Xam nga, xel du jëriñ lu dul xalaat. L'intelligent lii moo lay won ne Sénégal bëri na ay nit ñu bet, parce que dama teg rek cax. Waa léegi boroom l'intelligence yi, ñi nga xam ne am nañ bopp, ñoom dinañ xam tontu bi te dinañ comprendre. Ñi nga xam ne nag xamuñu te peut-être sont un peu bêtes, affaire yi mën na leen a kii. Mais nag l'intelligence su nit ñi, damay natt rek l'intelligence, ndax am nañu yeewu, am nañu yeewuwul, moom laay xool. Te Sénégal dafa bëri ñoo xam ne dañoo bet, ndax ni dëkk bi tuutee noonu, 18 millions d'habitants, noonu la bëree ñoo xam ne seen xel yi mooy loolu. Moo tax génn baax. Boo génnee, man sant naa Yàlla man bi ma génnee, parce que sama génn bi ma génn damaa defar. Du noonu. Boo génnee da ngay muus, boo génnee da ngay xam àdduna, boo génnee da ngay wax ak boroom xel yi. Du noonu. Li ma wax ni boroom xel yi laa wax, te boroom xel yi dinañ comprendre. Déjà loolu, bu fekkee fii Europe ngay vivre, déjà mën nga maa teel a arrêté, parce que fii Europe, de un, booy liggéey, kenn du la laaj est-ce que kenn man xaw ma fii, mais Allemagne balaa ngaa liggéey ak ci àdduna foo mënti liggéey, da ngay indi say kii médical, dañuy xool ba pare fi ngay liggéey tam. Chaque année dañuy indi lu ñuy wax benn docteur bu tudd Betriebsarzt, koo xam ne ñëpp ñi fiy liggéey dañuy jël seen deret yóbbu bilan. Après 2 semaines ñu yónnee la benn lettre. Waa léegi yow di nga liggéey fenn, ñu xam ne am nga feebar, ñu bàyyi la fa ngay liggéey. Utiliser leen seen xel yi ngeen bañ. Te fii balaa ngaa liggéey, balaa ñu laa jël ci benn entreprise, da ngay dem visite médicale. Xaw ma fan de, mais Allemagne fii balaa ngaa liggéey da ngay dem, da ngay leen indi sa kayit yépp, ñu xam ne ndax yaa ngi bonne santé. Parce que yow tey ki yor firmaawam, est-ce que dina jël ku feebar? Ëmb sax, boo nee sax damaa ëmb nii, ngay dem nii di wut liggéey, nga ne dangaa ëmb, kenn du la jël. Xanaa nga liggéey fa un an, après ëmb bi dal la. Waa kay, kon nag boroom xel yi lay waxal. Ñi nga xam ne nag amuñu xel, mën nañoo nekk ci di bla bla. Mu ngi noonu. Man ñaanal leen ma jàmm. Je suis en bonne santé, sama doom itam en bonne santé. Ok, alhamdulilah. Ñi ko am nag, Yàlla na leen ko Yàlla teggil. Waaw, peut-être ñi créé loolu seen yéene la rek, mais man yooyu taxaw ma ci, attardé wu ma ci loolu. Ok, waaw. Non, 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 dafa am kuy ñëw fii di ma poser ay question yooyu di wax. Kon de boobu feebar am na maana. Feebar ba pare di jaxasoog nit ñi, feebar ba pare di liggéey, di jaxasoog nit ñi, di lekkandoog ñoom, di bokkandoog ñoom benn toilette, ñu lay jox seringue ngay pikiir nit ñi, ngay dagg, ñuy jël bando di la bande des fois, nga continuer di liggéey. Ah, kon tubaarikàlla, képp ku am feebar bi kon ñëwal Allemagne. Bien parlé, c'est que dama doon lancer benn message pour sensibiliser waale, parce que ñu bari dañuy def ay rapport te duñ protéger wu. Yaa ngi dégg, te loolu mën na la indil musiba. Mais booy sensibiliser, dama doon sensibiliser waale parce que mënu cee ñàkk, parce que feebar bi tamit bari na Sénégal googu sax nag fa la ëppee. Ah, mu ngi noonu, Sénégal googu sax fa la ëppee. Waaw, dama doon sensibiliser waale, te man damay sensibiliser tout le temps. Mu ngi noonu. Parce que maa ngi fàttaliku waxaloon nañ ko fi kii, papa naa bandiraɓe salminima, bañ ko waxalee moom dafa dem taal live, dem ci hôpital bi di dépisté wu, dem ci hôpital bi naan maa ngi nii, maa ngi nii ci hôpital, docteur baa ngi nii, jël na sama yëf, xam nga ne lii leer na.
Résultat yaa ngi ni. Maa ngi koy fàttaliku. Non, loolu moom dafa def tàllaay fu Facebook am, def direct naan résultat yaa ngi nii. Yow mi ma ko wax, xanaa tey war nga rus, maa ngi nii ci docteur bi. Non, loolu ci ba papa naa bandiraabe, loolu maa ngi koy fàttaliku de, loolu temps Facebook la. Papa naa bandiraabe ngàbb tikki bi, ngàbb téléphone bi, naan maa ngi ni, résultat baa ngi ni, jëlal kii bi nga photo ko, nga wan résultat bi mu leer. Ndeysaan, ñu traumatisé ko carrément. Man nag imbécile laa, man yooyu man duma ci fekk. Man danga naan ma lii, ma lay gën a naqaral, di la kokkali, naan la lii yaa ngi dégg, di ci fo, di ci ñuramtalu, di la ci di def. Waa léegi man kan moo am jot boobu ak nit kan ban nit a am màkkaama? Déjà loolu boo ko defee, ki la ko waxal, yow yaa ngi koy may importance. Dafa diis. Non non, loolu noonu dafa nekk lu diis, loolu noonu day dara. Non non, man de xawma lu tax, man xëy na man dama tukki, ma nekk beneen nit, mais man dara fregew ma dara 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 dara. Nit munta wax dara ba tax yenn yi, parce que fii ku wéet xam sa bopp, ñi la jege xam nañ la. Loolu jar géem la rek, xuloo kay géemu caga la rek. Képp ku mën sa moroom, loo ko mën a def dangay wax. Non non, loolu noonu dara, parce que tey jii feebar la boo xam ne tey boo toogee nga di ko dénigrer, tey am na ñoo xam ne am nañ ko déjà, yaa ngi leen di vexé. Man affaire santé laa jàng, man mënuma dénigrer ku malade. Non non, man mënuma dénigrer ku malade, parce que tey dafa am ñoo xam ne dañoo feebar, dañuy ñëw ci TikTok bi di wéttaliku, dañuy ñëw ci kii yi, doo leen wax loo xam ne da leen di vexé. Fii tey dama leen di wax, am na tubaab yoo xam ne dañoo am ay problème mu, maanaam ay crédit, problème mu xaalis dafa dem ba da leen def genre feebar, maanaam am ay crédit yoo xam ne fayuñu ko, wala ñu lekk seen xaalis, wala genre truc yooyu. Mais da ngay dem ba benn instant, yow boo tuddee affaire xaalis rek, même buñ doon kaf sax, da ngay gis ñu nekkaat ci beneen harmonie, parce que yow boo tuddee affaire xaalis rek, da ngay gis dañuy changer, parce que dañuy tiit. Waaw, ñun nag fii Europe, li ñu jàngal mooy boo xamee ne nit ki lii da koy kii, même boo koy wax sax doo ko wax ci kanamam. Comme fii tey am na yoo xam ne boo koy wax da ngay dàq say doom, doo nangu xale yi dégg ko. Tey booy wax ak sa jëkkër yenn wax yi, xaw ma nag, mais am na waxtaan boo xam ne boo koy waxtaan ak sa jëkkër da nga naan xale yi nañu puus. Am na yoo xam ne doo ko wax ci kanamu xale, parce que mën na koo vexé. Malade nag noonu la mel. Feebar noonu la mel, te feebar léegi jombul kenn. Xam nga tey loolu mën nañ ma koo jiiñ, ma daa di koy dénigrer. Waa sama yaay ji, maa ngi lay nuyu. Man ambassadrice la, man mi ñëw fii, man ñi cancer ma ketal leen genre truc yooyu. Kon man waruma dénigrer ku malade. Man kay damaa war a jël kay ki feebar, man ma defal ko. Te man ci affaire kii ci laay liggéey. Man chaque jour ma tim néew, barki Seydina Mohamed, chaque jour ma tim néew, chaque jour ma tim kuy sukuraat. Bërki démb doo nga ci mujj, bërki démb am nañ koo xam ne xam naa ne su ma demee liggéey dinañ na ma gaañu na, parce que dañoo dem ba benn instant kenn joxatu ko lekk, kenn joxatu ko comprimé, kenn joxatu ko dara, parce que xam nañ ne day dee. Nga tiim ko nii mu ŋaang di sukuraat naan nii, nga dem, xam naa ne wàcc na liggéey. Billaahi wallaahi wal kitaabi, xam naa ne wàcc na liggéey. Te chaque jour bu amee koo xam ne dafa génn àdduna, ñun ñoo koy jël daa di koy jàppoo, teg ko fiñ ko war a teg, defar ko ba mu baax, génne lal yi, génne matelas bi, génne, nettoyer lépp, daa di koy génne, wala ñu teg ko di xaar Krankenwagen bi ñëw daa di koy jël si. Waaw, kon nag xam nga yooyu boo koy gis da ngay dem ba bu nit ñi di wax ci yenn yi sax, yow ay reetaan la lay def. Mu ngi noonu.
Duma toog 2 jours, 3 jours te gisuma néew wala ma gis koy sukuraat. Na mu ngi ah yooyu boo koy gis sa xol day toj. Am na ñoo xam ne mosuñoo gis nit ku dee. Billaahi, keroog maa leen koy wax, keroog damaa gont 8 heures, am koo xam ne da doon sukuraat. Bi ma wàccee ba ñibbi 2 heures de temps, 22 heures ci laa ki ñu ne ma génn, wàcc na liggéey. Chaque jour. Merci beaucoup Fatima Tim. Mu ngi noonu. Même keroog kañ bërki démb am na koo xamante ne fi mu tollu nii doom yi dañ ne bugguñu mu deewee hôpital. Xam nañ ne day dee, joxatuñ ko lekk, joxatuñ ko dara, joxatuñ ko benn garab. Mais boo gisee fi mu tëdd nii sukuraat noonu la mettee ndeysaan. Mu ngi naan noonu, da ngay jékki saay ba dootoo déggati nooyi bi. Billaahi, doom yi ñëw ñu génne kii indil ko, génne alliance bi teg, indil ko photo jëkkër ji teg ko ci kawam. Doomam yi ñëw toog, ñu toog di xaar pour seen yaay génn àdduna. Waaw, man loolu chaque jour ma gis ko. Moo tax man damaa xam àdduna lu bari, dama koo xam. Moo tax man ñi feebar côté malade yi, côté boobu dafa sensible. Billaahi, dëgg la, ñi koy liggéey ñëpp xam nañ li ma leen di wax bu baax. Te des fois bu génnee àdduna ñun ñoo koy jël teg ko ci kii bi, balance bi. Dañuy jël balance bi, ñun suñu balance bi dañ ko def foofu ci suufu kii, laal ci benn kii, mais da ngay ñëw yéegal ko. Buñ ko yéegalee dañ koy jël jàppoo ko, dañuy nekk quatre personnes jàppoo ko. Waaw, mu ngi noonu chaque jour. Mu ngi noonu. Moo tax dangay am mental bu forte forte forte. Moo tax nit mënumaa wax lu ma saf wala nit def ma lu ma saf. Moom man ñoom yii nii ñuy def nii di ko réyal di ko def coow, man comme ay kaf ci man. Man gisoo lu waay wax rek, waa ñum su nuyu naa la, lu waay wax rek après ki nee na nii je pourrais pas. Mooy yow neex nga de. Man de chaque jour, chaque jour presque doo toog 2 jours yoo xamante ne gisoo loolu wala vécu woo loolu. Billaahi wallaahi. Des fois nag nga am ci koo xam ne sa xarit lay doon, comme man kii mujjee gaañu ndeysaan, sama xarit la woon. Day nekk sa xarit, da lay bëgg et tout. Man am na koo xam ne man maa ko xëy defar ko ba mu baax, jox ko mu ndékki, jox ko lépp, génn wàcc ñëw ñu ne dee na. Billaahi, des fois dangay xola, dangay defar nit ba mu baax, jox ko ay garab ba mu naan, nga jox ko mu lekk, yaa ngi dégg, jox ko lépp, nga ñëw wàcc même pas une heure de temps nga ñëw fekk mu gaañu. Mu ngi noonu, billaahi, lu gaaw. Mu ngi noonu. Yooyu sax ay secret médical la yoo xam ne sax jorta wax. Léegi nag yow nga nekk ci domaine yooyu, ñuy ñëw naan la ay danga cancer, danga sida, danga lii, est-ce que yooyu yow di nga ko def problème? Te feebar yi dalee dafa bari de. Des fois da ngay gis koo xam ne feebar bi muy amee yow danga naan est-ce que genre feebar yi ci àdduna am na? Mbaa xam nga ne am na feebar yoo xam ne egsiwul Sénégal, te Sénégal xamuñu ne ndax genre feebar yooyu mu ngi exister, te danga koy gis ci tubaab yi. Billaahi, feebar yu bizarre, feebar yu garaaw, garab yoo xam ne buñ ko naanee après ni leen garab yi di def sax. Man moo tax du ma naan garab, man dama ragal garab. Ibuprofène laay naan ak yeneen yi, parce que dafa am feebar yoo xam nga sida feebar bu sedd la.
Waaw, parce que mën nga koo am ngay dundaaleeg moom, mais des fois nga gis feebar yoo xam ne ci tubaab yi, yow feebar yooyu mosoo koo gis sa àdduna, mosoo koo dégg, te yow yaa ngi koy doog a gis, te am na fii. Waaw, billaahi. Te des fois nga tiim nit ni ko ndeyam jure woon, peut-être di ko aider wala dara, nga gis yoo xam ne yow da nga naan est-ce que lii dina dal doomu aadama. Waaw, am na yoo xam ne kenn du ci développé lu bari. Am na yoo xam ne sax secret médical la, amoo droit wax ko parce que mën nañ la cee indil problème. Mais àdduna bi lii dara bari na de, secret médical la de yoo xam ne mënoo développé, moo tax da ngay noppi rek. Waa Bonita sama waa ji, waa ñoom dañuy nangoo gudd fan, billaahi. Dañuy nangoo gudd fan, mais bu ñu jëmee mag ne après lañuy am ay kii yu bari. Ah, mu ngi noonu bu baax sax. Mbaa xam ngeen ni lépp lay lekk, mbaa xam nga ni, mbaa xam na ni lépp lay lekk, parce que seen xol. Ah, rox ay waay, te nga bàyyi meer bi. Rox, tu es une femme depuis Conakry. Mu ngi noonu. Moo tax chaque jour dee leen di def bilan. Bilan dafa am solo. Ki nee na dañuy gudd fan, dëgg la. Man xam naa koo xam ne am na 109 ans te mu ngi doxi soxlaam. Waa Dex sama waa ji, nuyu naa la. 109 ans te mu ngi doxi soxlaam, billaahi. Dañuy nangoo gudd fan de. Waaw, da ngay gis ko ne la 90 ans la am. Kii dem wax taalibe Cheikh, Allemagne sedd na, seddagul noonu de. Sama xaritu jëkkër bi boobu bi metti moo ko rey. Tiital nga ñëpp, live bi sedd na. Waa dinaa tiital parce que sénégalais dafa ragal feebar. Man kay Sénégal moo ma jaaxal, lu tax nit ñi bu ñu feebaree rek gaañu, parce que lekk yi ngeen di lekk la. Tamaate ki nee na yow nag, ki nee na seddal nga live bi. Ah, baax na ci nag, des fois ñu delloo xeli ci Yàlla. Léegi yow yooyu noonu, est-ce que yow di nga ko gis ba pare? Loolu yow yooyu ngay gis, da ngay dem ba yow sax danga naan est-ce que xol dina saxati ci yow. Espagne moom ñu ngi bëgg a dee ak sedd. Ki nee na ah, Sénégal kay lekk bi baax na, mais nit ñi ñoo bëgg di lekk lekk bu kii, dëwlin baaxul, tamaate bi baaxul. Man lekk yu bari bàyyi naa ko, ay ceeb yu bari tamaate, ceeb yu am dëwlin, ceeb yu kii fii baax na, salade daal baax na, légume baax na, ndox mu bari, boisson gazeuse baaxul. États-Unis moom dañuy xaru. États-Unis moom ay kii rek lañuy lekk, lu am graisse, ay fast food yi nga xam ne dafa bari graisse, yooyu baaxul, yi nga xam ne dafa am ay cholestérol. Ak suppu légume nii, des fois mën nga jël légume bu bari nga baxal ko, def ci viande hachée, boo paree nga mixé ko. Waaw, man suppu légume duma ko manqué, damay jënd paquetu légume yi am brocoli, chou-fleur, carotte, kii yu vert yi. Xam nga am na légume yoo xam ne lépp lañ ciy mixé, lépp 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 moom ngay jël nga baxal ko. Soo ko baxalee nga def ci sa viande hachée wala nga sànniwaale ci ginaar, def ci yooyu, def ko bam neex, def ci sayu saf-safal. Boo paree rek da ngay sotti nga mixé. Soo mixé nga def sa boîte Tupperware, chaque ngoon nga sotti tàngal naan ko af balaa ngaa lekk dara pour nga ubbee ko sa biir. Elle m'a choqué, la fille qui avait dit ça. Kan ma moo choqué comment? Ba ma bàyyi. C'est que xam nga man maay déranger peeru déranger boo xam ne comme nit ñi bëgg nañ ma, léegi dañuy def le tout pour kii la. Xoola Pape Cheikh mi sax di ma mentionné sax dañ koy attaqué. Ku ma attaqué rek léegi yooyu mu ngi noonu. Te am na yoo xam ne mbiru suñu borom la, kenn mënu ci dara. Amaana sax daluma, mais su ma daloon sax dina am ñu ma supporté, bëgg ma ci noonu, parce que dañoo dof rek moo tax. Mais Affaire santé nit dafa sensible. Nit mu ngi dund te xamagul lan moo koy dal ci àddunaam. C'est que dama leen a tiital nag, dama leen a tiital parce que fu ma leen fekk noqu leen, macha Allah. Fu ma dem nit ñi dañ may way, nit ñi dañ ma respecté, nit ñi dañ ma bëgg. Waaw, te tam macha Allah, li may am nit ñi dañ may offrir ay cadeau, damay am ay greffage, damay am ñoom yooyu buñ sañoon dañ koy am te ñoom mënuñu koo am. Jalousie bi ñoom boo xoolee dañ may dénigrer, mais fu ma teg sama tànk dañ fay bëgg a teg seen tànk. Lu ma def dañ koy bëgg a def, lu ma am dañ ko or que ne ñu ngi may xas et tout, mais ay fans refoulé lañ, man rek la ñuy topp, man rek la ñuy topp. Waaw, dañuy dem sax ba kenn bu xanaa gisoo su ma àndee kenn wala ma taxaw ak kenn sax dañuy récupérer kook saaga ko. Kon déjà ñoom li ñuy bëgg man ma di ko vivre, man duma leen ko may. Xam nga man damaa mën a dagg xol, man dama lay kokkali, man dama lay kokkali. Macha Allah, damaa yor samay doom, dama am joie de vivre. Waaw, macha Allah, ba pare tam liggéeykat laa. Waaw, nekkuma nit ku feñaa. Léegi ñoom à part wax ñoom lan lañ ma tane? Est-ce que xam nga man maa leen gën situation? Ñoom ñi may xas ñëpp maa leen gën vie bu bien, maa leen gën fi may tëdd, maa leen gën a rafet ay doom, maa leen gën a stable. Est-ce que xam ngeen lii? Ah waaw, billaahi maa la wax lii de. Ba pare am naa liggéey te maa ngi fay sama retraite. Ñoom ñi may xas, koo ci gis muy fay retraite am, koo ci gis muy am liggéey. Ah, c'est de la jalousie, salu la rek ak ijaar. Billaahi saag yi may gàddu duñ ko saag gàddu, yére yi may sol amuñu njëgam, li may takk takkuñu ko. Te vraiment wax dëgg Yàlla ak yonent bi, jàmbaar laa. Fu ma jëm maa ngi dem vacances ak samay doom, ñu may gis may xappi. Ñoom ñi may dénigré, est-ce que da nga leen a gis fenn? Ah, moo ma jaaxal di. Xam nga tey bu ñu doon gis tey Rox di torox wala Rox tey bu ko gisee nga yéene ko sarax, kenn du wax ci moom. Mais macha Allah, buñ ma gis tout est en ordre parfait. Dëgg Yàlla, xam nga man damaa comprendre. Waa ba pare nag maa ngi lay nuyu. C'est que sénégalais boo leen comprendre rek doo sonn. Xam nga man TikTok bi may fekk mu calme ma yëngal ko, te ay dof lañ, heure bu ma leen cukkee ñu tàq. Man mii maa taal TikTok bi barki démb laa toog fii rek gis TikTok bi calme, ma génn yëngal TikTok bi jox leen liggéey, parce que samay travailleurs lañ sans salaire. Ma leen joxe ñoom ñëpp ñu ay panel jële ko au sérieux, wax a wax kii jox fii jokk fii di naa rox de. Te man yooyu man dama ciy neex. Bu ko defee dinañ am lu ñu mën a waxtaan, wax kii wax lii, kii wax lii, kii wax lii, bu ñu paree ba sonn. Mais nag coow li moom du mat moom 2 semaines, du ko mat sax une semaine. Fi mu toll nii balaa ginnaawaati suba nga gis ñu teg rox récupérer keneen. Nit dangaa mën di xuloog benn nit chaque jour, loolu mënta nekk di, c'est impossible. Da ngay acharné wu rek, mais tôt ou tard da nga koy bàyyi. Ana ñu doon acharné wu ci rox, mujj ñoo sonn bàyyi, beneen convoi ñëw. Noonu la convoi bu dem après beneen bi day ñëw. Man de aada moo jaaxal na ma waa aada yow ak jibi.
Waa Rokhaya Fall.
Waa tubaarikàlla, Alaaji aada moo sama waaji, ci loo nekk?
Namm naa la. Man daal dama doon dox nii TikTok di def nii, gis benn clip nga naan bon bon, loolu kañ la?
Laay clip boobu yàgg na Sénégal la aada boobu maa ngi ca mën a kinaa ba clip bu bon boobu sidaat bi man maa ko tourné, moo naan bon bon, naan taas baax, naan waay, naan bon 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 bon. Aada gisoo ma def robe def ay tresse cekkati ko.
Lan laa gis ma ne barke Yàlla rox bi lu ne dugg, lu ne dugg na ci rek.
Waaw. Bu ne dugg xoola amaan na yeneen clip naa la ko wana. Adama dama naan tourné ay clip de def ay robe ak capp, ñu naan ma kaay nga fil ground. Kon xanaa kon léegi xale yi kon ñoom li ñuy tëgg nii man tëgg naa ko ba toog aada xanaa.
Yow xale yi yaa leen gën a dàq taa.
Ah aada man mii Sénégal dama koo dëbb de, dama koo dëbb ba mel ni bëgg a jóg suul ëf ko doog a ñëw Europe toog jàpp sama ñaambur.
Xale yi kenn du yow ñoom doo seen morom. Léegi nag man boo paree nii bo damay rëkk mooy rëkk nag, maa ngi ñëw ci Saara te bu ma ñëwee ci moom rek nga bëgg.
Ah, da ngay rëkk kon kay, maa ngi ñëw fay ñëw man seetaan si la.
Ma ñëwee Su ma ñëwee ci Sarata ba génneel ko ay audio, man ñi ko yóbbu Maroc bokk naa ci.
Ah bon?
Xaaral rek, lépp naa leen te dossier Sarata moom tey ci taabal ji laa koy teg.
Ah, loolu de moom dina neex, maa ngi ñëw tapotel la, loolu de moom dina neex moom.
Waaw.
Ii, dëgg la.
Waaw Rek si nag yow rek si nag suusu mbàjj mi yow Suusu mbàjj mi bu ma fa nekkoon rek di la wétali.
Maa war a jàppale Sonko. Ah, aada de boo fa newoon tubaari, xoolal fii laa lay teg ci sama poqataan bi. Barke Sëriñ Tuuba. Aada jàpp sa bopp bi di la caressé.
Laay la.
Di la wax lu neex. Aada di la wax lu
Rox
billaahi.
Laa ilaha illallah.
Xam nga tubaarikàlla, yow fowukaay bu ndaw nga. Dangaa yomba fowe.
Waaw dëgg la de. Waaw, wax nga dëgg de, fii maguma de, dëgg la de.
Aada sonn nga, ñëwal Allemagne ma toggal la maafe yàpp buri tax.
Waaw, bu la tax te nooy, dëgg la de, dëgg la de.
Ñëwal ma toppatoo la nga noppaliku.
Non, dëgg la, dëgg la. Ba pare man saaru mbàjj yi nga yore dama koy bëgg, man dama bëgg lu zone ànd ak giri marron nii, man yii laay wër.
Waa mbàjj mi tubaarikàlla dafa nooy aada, te mbàjj mi nii tubaarikàlla boo gisee li ma def nii ci biir. Mbaa xam nga ne kilot laa laale, kilot bu nooy moo nekk ci biir mbàjj mi nii.
Laa ilaha illallah, loolu moom ñeme woo ko.
Caga la boo xam ne kii xamoo leen sax aada moo.
Laa ilaha illallah.
Kilot bu nooy aada, damaa sangu nii rek laal sama déodorant, def sama owu ngàll ak kilot rek.
Non, man boo tëddee ba dugg ci mbàjj mi ba yëngal say tànk, attanuma loolu. Tànk yi buy yëngatu rek foog naa ne xoolal roog soo ngi ci dara la mu sol baax na.
Waa yee.
Man noonu laa koy xamee. Waaw Bu dee def nii rek ma bég.
Dëgg la. Waa tànk yi nii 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 da laa ko yëngale, te tànkee nag noonu la mën a lonke comme yu mango.
La ilaha illallah.
Tànk yi rek laay daa mel ni paawu États-Unis bi ci live bi.
Kan si?
Papa naa àndalaa buri, seen naa ko muy dugg si nii.
Ah, moom du manqué dara, moom xam nga ko, moom temps yi dafa nekk ci defarum koy mi, koy yi léegi dëgër na, wow na koŋ. Léegi moom àndalaa ji moom xam nga doy waar ci léegi de, barki Serigne Babacar Sy ku mu rof koy Mauritanie ngay génnee wala.
Wuyu ma. Maa xam nga ne nag lu baax la yor loolu noonu dañ ko defoon montage.
Non non fi mu toll non bu njëkk baaxuloon, mais léegi dafa dëgër. Fi mu toll nii kay ku mu jox koy nga paralysé wala nga dem hôpital. Tey kay jaaxaanu ci lii ma gis koy wow koŋ la te xeere àndalaa baax na de, doy waar gi wow na koŋ.
Àndalaa buri nga xamante ne mooy c'est le meilleur.
Non, dégg nga wala Cheikh Ahmed Cissé ku mu katt nga paralysé jamono ji.
Àndalaa Rafetal ko rek, xam nga papa la nag te kilifa la.
Non, sëñ bi kilifa la, mais wàllum katt da koo neex.
Àndalaa buri bi dafa baax. Àndalaa buri bi rek.
Waaw sëñ bi moom Sëñ bi moom ci wàllum bajo rek lay dox, moom boo ko waxee sëñ bi day katt du ko da koy neex.
Ay waay, dëgg la. Daa lii rek de, lii de yàlla na ci Seex Moodu Roqee sotti ndox mu sedd. Waaw, mu ngi noonu. Waa aada ana kii nag naka nag gem bi temps yi TikTok bi kalmul aada.
Kal bi de, guerre bi de ñaari guerre fi am. Man daal fi mu toll nii ku nekk ngi profité sa coow lii ngay dàgg sante kana ca Paris.
Naa dëgg la, waaye man xanaa gisoo nag ni ma leen ignoré ni ñoom ñëpp dañoo bëgg ma xëcc leen.
Déedéet.
Waaye
Yow bu leen xëcc, bul wax ak ñoom. Yow benn leader nga am, kooku bu tànk génnul wax tëjal sa lamiñ.
Ñoom ñëpp ci ruq bu tàng bi laa leen teg.
Bu génnee nag ba prononcé nag nga génn wax fi jëkkër ji jaar ak ni mu la xamee ak nu ngeen xamanteeg nu mu ko takkee.
Waaye léegi nag Bada Siif na di aada. Aada Bada siif
Sëñ Bada bu may live di toj cott ndeyam, yow tooga rek. Bada yaay ji laay teg ak doom jeeg jabar ji, foto naa ko ba pare, mook Saarata laay boole tey.
Ah, Bada siif na de. Wax nañu nag ay bal.
Bada moom wéef Boo xoolal bu génnee attaqué la nga loof ko wéef. Am na benn jour da doon live jël ay nit, jël ay pane live jël ay nit yéeg ah naan lu ngeen wax ci boos doomu xaraam la. Gars yi naan Adama ku ñaf ndeyam la, doomu xaraam la, ku gën a toj cott ndeyam la. Bada loo katt ndeyam doyul. Yaa ngi dégg Bada jékki-jékki rek gis wéefu 30 000 bi ne teen ci téléphone bi, mu ne katt leen seen ndey ci suuf, may julli ngeen di profito, may julli ngeen di profito, kàppoo day seen morom, may julli ngeen naan da ngeen di profito, te moo leen yéegal de. Boo ko fekkoon foofu laal ko 50 000, barki Serigne Baba Sy dootul wax ci yow. Léegi nag léegi Bada jamono ji nii Maroc lañ ko yóbbu, maanaam waa kër Macky Sall yi ñoo ko paasal mu dem Maroc.
Déggoo li ma wax. Yàlla tere du ma ko jox dara. Ah.
Léegi instant bi mi ngi attaqué état. Xam nga waxoon naa ko te gis ngeen ko. Tey laa defoon live wax ko, tey ci ngoon la commencé. Te ba ma koy wax ay nit dañ ko doon weddi. Waa kër Macky Sall yi ñoo jël Sarata, jël Bada, yóbbu leen Maroc. Ne leen Maroc moo gën a waaw.
Fa la féete léegi Bada? Fa la féete?
Léegi de waaw, Maroc léegi fa lay toog. Xam nga Bada li mu wax tey, Bada di live di wax Ousmane Sonko laal, mi ngi wax lu ne dootul ñibbisi.
Kon dootul ñibbi si.
Bada fu muy ñibbisi Sénégal?
Asile la bëgg. Ah, Maroc de moom jege na.
Non, léegi dañ koo bàyyi, non, dañ koo woo ne ko toogal Maroc, jox ko téléphone, commencé ne ko del dal ci kaw état bi ak Ousmane Sonko. Ñoom ñëpp loolu leen fa yóbbu. Sarata, Cheikh, Magita, ñoom ñëpp loolu leen fay liggéey. Ñoom dañuy toog Maroc, fa la ñuy baase rek di dal ci kaw état ak Ousmane Sonko.
Waaye nag ba demee yor jabar ak i doom nag.
Jabar ji moo gën a toj cott ndeyam. Jabar ji naa ko taf après nga gis ko, jabar ji daa wér. Bu reetaanee nga foog ne comme kéwél gu ëmb naa la ko génneel, wérul de. Jabar ji nee nañ wérul. Xaw ma tam mu dugalanteeg moom. Tey laay fam bi li mu wax ci Ousmane Sonko yëpp boo ko déggee bàyyi àdduna. Kooku dina teg tànkam Sénégal.
Dégguma ko.
Ma ngay live di wax rek ci Ousmane Sonko.
Ah bon.
Loolu la ñuy liggéeyee. Dañ leen récupéré teg leen Maroc. Wuy man li ma bëgg a wax mënu ma ko wax sa live bi parce que damaa war a live nii ci kanam.
Léegi yow demal nga siif wala yow da ngay siif léegi nii, man maa ngi ñëw.
Maa ngi taal ci kanam fi mu toll nii. Dama bëgg man li ma fi dugal nii, dama gis say tànk yi di yëngatu mu neex rek ak clip bu ma romboon nga naan bonbon.
Bon, clip boobu man maa ko tourné, koo koy sidaat, loolu yàgg na.
Ah.
Avant may ñëw Europe la, waaw.
Mais yow sa clip bu bonbon bi da ngaa jongama, loolu ban année la?
Ah, loolu man fa est-ce que nekkul 2010?
2010.
2010, 2011 yooyu de suma juumul. Waaw, mu ngi noonu. Ah, da yow tam
Mais clip bu bonbon bi safoon na de.
Ah waaw, mannequin waa Aada ma def ca lu toog, def ay tresse, def jaaro, rukk ko ba mu nooy.
Nga def ca lu toog.
Amaan na yeneen sax. Ah, amaan na yeneen nag. Xam nga ne Ah, aada nag tubaarikàlla.
Gars yi xamuñu la. Ba pare sa xeetu moolaay temps yi, say xeetu tànk.
Waa aada yow loolu noonu yow tubaarikàlla nag jaaxalu la nag sama jekk ak sama jongama temps yi.
Non, ba pare physique bi dafa gën a dëgër.
Waaw, ba pare aada lëmbal ji xanaa gisoo ko?
Gis naa ko te mu ànd surtout bi nga solee boo orange bi ànd ak fer yi nii.
Waa ma
Ba nga nee taraj taraj ba fali yëlaxtu ko ba dugg ci biir tubéy ji, ma ne waaw, yaa ngi toj àdduna.
Looloo Yàlla damaa dërale, loolooy lëmbalu law.
Mais loolu cuula de.
Ah, loolu kay tubaarikàlla caw jug la àndal ak cuuca mbaay.
La ilaha illallah.
Aada yow, aada da ngay ñëw ma lëmbalal la, toggal la caw jug, defal la ci cuuca mbaay ji.
Non, man kay semaine yi di ñëw moom faaw ma ñëw Allemagne. Man semaine yi moom mënumaa muñ lii. Man mënumaa imaginer rok su mu tëdd rek jël am mbàjjam dugal ay tànkam toog nii rek moom kese. Te ma war a dugg ci mbàjj mi nag.
Doy na waar, da nga war a dugg nii ci mbàjj mi tubaarikàlla, ma def la lu neex, wokk sa bopp, delloo si sam xel, yóbbu say wax.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Loolu laay boobu couple
lay Rokhaya Fall xam nu neex.
Ah, dëgg la. Te ba pare aada yow da nga sonn, xanaa xamoo aada bu ma la tëjoon fii doo live.
Mukk mukk.
Dootoo live. Aada bu ma xëyee dama lay, aada bu ma xëyee ton laa lay toggal, ton boo xam ne damay xuuxal soble si tàngal mburu mi.
La ilaha illallah.
Jox la nga ndékki ba dagg. Aada boo ndékkee mu dugal la ci douche bi sang la, man maa lay sang, dama lay def comme bébé.
La ilaha illallah.
Takkal la bavoir, jox la titin.
Oh oh.
Tubaarikàlla bu guddee ma takkal la tubaarikàlla toj xuur yu dijj yooyu, feru zone noire toj.
Laa ilaha, noo toj xuur yu dijj yi, man xuur yu dijj waxuma ci dara, na sew. Jëlal xuur yu sew yi. Yu dijj yi mel na sëñ Bada Kéemaan yi moom yooyu ay ancien la. Jëlal ma yu sew.
Aada kon ay bin bin nga bëgg wala cristal?
Yooyu may rey nag bin bin.
Waaw.
Arki Rasulullaay.
Ba pare nag cristal dama lay jox nga koy dagg benn par benn muy tas ci néeg bi. Aada à suivre, dama wàcc rëkk live bi ma tapoteel la.
Non, fi mu toll nii kay kontaan naa. Lu ma ci teg fi mu toll nii biteelu tee laa ciy teg naan awma leneen lu may def.
Te caga la boo xam ne aada moo gën a caga ci lu Yàlla bind. Boobu de moo gën a sonn Ismaïla Yaasin. Caga la de, caga pire. Kii lu mu wax, je veux être une amie. Xaaral sax mu ñëw fay live bi ngeen ñëw ni rangaloo mel ni ay sàcc. Àdduna yàggul te Yàllaa ko moom, na ku nekk teral sa bopp, kaf ci kaf ci, ree ci ree ji. Tubaarikàlla lii rek la. Kon nag chancelière bu mag bee fi jaaroon soxor musóor. Tubaarikàlla maa ngi leen di souhaiter bonne nuit, di leen wax am leen jàmm. Suba liggéeyuma, kii nee na maa ngi koddal, yow moom teel ngaa koddal di. Xaaral ma ah noorox tëjal soko. Non soko incha allah dafiy ñëw. Xaaral waa man sama yaay ji mbaa dafa tapote ba yéeg. Sama yaay ji de xam naa daa tapote ba yéeg. Mu ne ko sama yaay ji de xam naa daa tapote ba yéeg. Xaaral.
Adji Sarr nag arrangé wul Ousou Badio, arrangé wu ko de. Maay wax ak yéen nag, waaw, man Mara du peuple, man maay wax ak.